Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com.
Aouzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyoo comme fi ñu leen daan nuyoo rek. Émission bi ba tey gis ngeen ko booba léegi ñu ngi def documentaire ci li mat tabaski ak li matut tabaski. Sànq jógee nañ ci xar, ñëpp jàpp na ne xar rek moo war a mën a tabaski, waaye l'islam bi muy wax tabaski xar la jiital, ba lam ca teg nag mooy bëy. Kon li tax ñu ñëw fii, lii nga gis nii bëy la. Bëy bii melokaanam wii mu mel mën na tabaski, ndax boo xoolee béjjën bi joxe na, geen bi baax na, muumawut, gumbawut, amul benn gàllankoor, amul benn jafe-jafe. Su ko defee tey ku am lu mel nii donte amoom xar, lislaam may na la nga tabaskee bëy wii. Ndax boo xoolee sànq rek li ma doon wax, Sénégal day dëkk boo xamante bi nit ñi jàpp na ne am aw bëy kenn di ko tabaskee. Te alxuraan bi muy wax dafa wax ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. Sunu boroom dafa wax ne teguma benn bakkan boo xamante ne bii la ngay def mënuloo ko. Ñi am njëgu xar, amoo droit am njëgu xar ba pare bàyyi njëgu xar mi jënd bëy, waaye amoo njëgu xar bu la ca topp mooy bëy. Bëy nag buñ la ko dee wax mooy melokaan bu mel nii, parce que bu dee xar dañuy wax ne 6 weer yi bu ko matee mën na tabaski ba ci at, waaye bëy itam naka noonu kazalika. Kon l'islam li mu njëkk a wax mooy xar mu góor mu mat, mi ci topp mooy tappaange, bi ci topp mooy xar mu jigéen. Soo amul yooyu yëpp nag mu ne la bëy bu góor, boo amul bëy bu góor, bëy bu góor, bëy bu tàpp, boo amul bëy bu tàpp, bëy bu jigéen, boo amul bëy bu jigéen nag door a ñëw uti nag. Su ko defee kon lii misaal la. Su ko defee ba tey rendin wi, xeetu rendin wi ñuy rendee xar noonu la ñuy rendee bëy wi. Bëy boo koy rendi ba tey wetu càmmoñ ngay tëral, nopp ba féete ndeyjoor mooy droitier bi, foofu ngay teg paaka bi, fi nopp bi yem foofu ngay teg paaka bi. Booy rendi nga wax bismillah, bu gorge bi daggee ñaari sidit yi dagg nga wax allahu akbar. Soo teggee sa loxo na wax rabbana taqabal bi na innaka anta samiul alim. Noonu la ñuy rendee, nga xam ne mooy rendi nga xam ne moom la l'islam d'accord. Nga xam ne fexe ba mu dee bokkut ak rendi, fexe ba mu dee ak rendi bokkut. Sénégal dafay fekk loo xamante bi dañ koy tayee la jàng. L'islam dafa bëgg ngay rend rend bu set, rend ko ci turu yàlla, bàyyi ko ba mu sedd nga fees fees bu set. Soo feesee feesee bu set nag soo ko jëfandikoo yàpp yi, ndax sunu borom moom li mu ci soxla mooy deret ji, waaye yow mi koy jëfandikoo nag na nga ko teg ci àq ak yeleef. Kon lii mooy bëy, moom lañ leen andi leen, gis nga ko. Su ko defee ñu bàyyi xel ne boo amul xar daal lii moo ci topp, soo amul lii nag nga soog a ñëw ci li nga xamante ni moom la ñuy wax nag. Boo amul nag nga ut gileem, boo amul gileem nga soog a am ginaar. Kon gis nga lislaam léppam yërmande la, li ci nekk rek daf lay wax ne la ca la boo amul lii la ca topp. Kon Babacar gis nga ko, kon lii mooy bëy, moom lañ doon waxal gars yi pour ñu bàyyi ko xel, di yem foofu di xool nag leneen loo xamante ni pour ñu mën leen ko indilaat, ngeen mën ko topp émission bi rek. Su ko defee ñu gën a bàyyi xel tabaski tam sunna la, waaye sunna mu hakkada xaw tuut mu doon farata. Sunna mu hakkada mooy sunna su far la. Kon du loo xamante ni bii rek yow mënoo nga dugal sa loxo ci foo mënut, loolu baaxut. Defee ko ci anam bu set, loolee dina tax daal mu nekk jàmm. Kon ñu ngi tàggu fii di yem fii di wax wasalaamaaleykum Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com. L'actualité du pays daal à chaud nag laa la wax. Ah, mooy bàkk ba. Dama ne site internet ba dikk na, inforewmi.com dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. Ah, Info Réew Mi rajo nag, ah, mooy rajo online bii def kon buzz. Nga ni maa la ko wax, ngeen mën koo télécharger ci Play Store. Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu. Nga ni maa la ko wax.